Salaamaaleykum, salaamaaleykum sëñ mbokku internet Mak TV, ñuy nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Comme niñ ko daan defee saa su ne, tey ñu am benn ndaanaan, kenn dootu ko présenté si li muy def, mu mën li muy def nag, doon ndaanaan si li muy def. Choco No Stress, nuyu nañ la.
Waaw, fay naa leen, maa ngi leen di siyaare bu baax a baax, yéen waa Mak TV, di contentement bu baax ci yéen, di nuyu Sénégalais yëpp, di leen bëggee, di leen sant.
Choco No Stress, tey bu ñu la doon wax kan mooy Choco tey, loo ñuy tontu en quelques mots rek?
Waaw, en quelques mots, Choco No Stress taalibe la. Aussi en même temps Baye Fall la. Di taalibe Cheikh, ma juddoo ci famille boo xamante ni dañu bëgg waa kër Cheikh Hadji Malick, tu vois. Donc ma juddoo foofu, yaroo fa, màggee fa, waaye Yàlla boole ma ak waa kër Maam Borom Touba, ñu bëgg ma. Daanaka mbàkki mbàkke yi, muy góor muy jigéen, ñu ci bëri su may xarit lañu. Yàlla boole ma ak ñoom. Donc ma nekk ni koo xamante ni damay yëngu ci wàllu vidéo, ci milieu showbiz bi, di def ay spectacle ak yu demee noonu. Donc mais lépp li ko ëmb mooy Choco Baye Fall la.
Bon, comme ni nga ko waxee rek, donc ñu xam ne Choco ay vidéo lay def. Lan moo la dugal si def ay vidéo? Da ngaa jékki saa nii rek mu neex la nii rek nga ne xaar ma def ay samay vidéo?
Waaw, loolu moom dama naan Yàlla la quoi, parce que nekkul woon loo xamante ni dama toog ba mu yàgg rek ma ni damay def ay vidéo pour faire du buzz si réseaux sociaux yeeg yu demee noonu, comme internet yeeg genre affaire yooyu. Non, dafa ñëw ci man naturellement, parce que à bas âge, dafa noonu la nga waxee. Léeg-léeg may làkk français nag xaw a sànni. Mais gis naa ni daal dafa ñëw ci man naturellement, noonu laa ko dundee. Parce que dama naan def statut comme ñëpp, comme yow ni nga dugalee statut, comme ni keneen di dugalee statut, comme ni kële di dugalee, may def noonu. Au fur et à mesure nit ñi di gis ni man samay statut boo koy seetaan da ngay reetaan. Non seulement dinaay wax ay dëgg, mais léeg-léeg ma dugal ci ay comédie, ci côté bu ne laay feeñee. Donc nit ñi ñoo jeg saa rek commencé di suivre sumay statut, du may laaj suma numéro téléphone. Fu mu toll nii, su ma xëyee soo ba jant soo, damay ajouté rek, damay xëy di ajouté ba jant soo. Donc Yàlla moo ko indi daal ci suma dund.
Si. Ñu bari buzz moo leen si dugal. Yow buzz dugal, lan moo leen si dugal exactement?
Li ma ci dugal exactement mooy li may wax rek, dama ci am aussi benn histoire. Muy que fi may waxee naan noonu duma la bloqué. Dama lay bàyyi nga may xool di gis su may baax baax ci su may publication yi may def. Ndax xam naa ni yow dama lay déranger, parce que lu ma def da nga koy critiquer. Et su histoire la boo xamante ni bon, réalité la quoi, dëggantaan la lu ma dund. Donc ci nit ku ma jege woon, ndakate aussi bon, comme li Olof Njaay di wax rek, bu soppe yi bëree rek noonu yi solleeku, te noonu yi mën nañ la feeñoo fu ne. Ba ci say biir yi mbokk léeg-léeg day am ay défaillant ñoo xamante ni àddina yëpp mën nañu laa bëgg di la bëggee. Mais ci ñoom doo dara ci ñoom. Maanaam ñun ñëpp kenn du ci dara quoi. Ñun ñëpp duñu dara, Yàlla moo ñu sàkk, ay taalibe lañu. Mais maanaam kooku da lay considérer toujours benn basura quoi, par exemple benn pëlu mbalit. Du la valoriser, mais àddina bi yëpp mën nañu laa bëgg te ñooñu du la valoriser, parce que ñooñu noonu lañ. Léegi bi ma toogee benn instant wa di def vidéo boobu, bi ma ko def préparé wu ma ko, dama dem bay waaj a tëdd. Fi ma tëdd, boo leen seetaanee vidéo bi, fi ma tëdd noonu ci kaw lal bi, dama ko def ba pare, xam nga, te ci kaw tëdduma ci lal, mais ci canapé laa tëdd noonu quoi, relax def ko. Mais xalaatuma nu woon sax dina def ampleur bi mu am noonu, dina ko am. Mais après duma lim nag site internet yi ko dugal. Mais jamono boobu ñi ko dugaloon bëri woon na trop. Après nag si la gars yi nag commencé ne ba ci yenn site internet yu bëri dañ may suivre, ba ci yow mii, te toj nga fu ne.
Non, sama
xam nga, waaw, ma am seen numéro ku ci nekk. Léeg-léeg su ma dugalee sama publication, ñu ko ñu aimé ko, jël ko aussi dugalaat ko ñoom. Donc loolu moo indi Choco No Stress bi.
Non, man moom benn star laa am, te yow xam nga ne yaay sama.
Waaye déggal déggal, yow da ngaa baax rek, hélas yow.
Mais vidéo boobu moo def buzz.
Da ngaa gën.
Parce que vidéo boobu, je pense que si la ñu bari si leen la xamee.
Dëgg la.
Après succès boobu noonu, après yow loo wax sa bopp?
Waaw, xanaa di ci dellu di sant Yàlla rek, di gërëm suma wayjur aussi. Ndax nag bon, liggéeyu ndey day feeñ ci milieu nag. Xam nga bu sa yaay sonnee, Ngir yow. Ndeysaan, moo tax xale yi nañu góorgóorlu fonk seen i waajur. Donc dama ko ci sant, di ko ci gërëm, parce que au début bi metti woon na quoi. Ndax bu génnee ñu ne yaay Choco ngi nii, xam nga, sonal ko. Sa doom bi lii lay def, lii lay def. Xam nga, mu boole lépp noonu tey ne ma comme lii sa bëgg-bëgg la. Lépp loo dugg rek maa ngi la ci ñaanal Yàlla defal la ci ndam ba nga àgg ci fu weesu sa njort. Te boobu ba léegi mu wax ma ko, yeneen yi ci topp yëpp gis nga nu mu mel, moo gënoon a am ampleur sax noonu du ma la bloqué bi. Donc loolu la, moom moo indi nit ñi, moo indi xame bi. Et puis ñu sant si Yàlla nag, waaye teewul ñu yëkkatu ci wala dara, non non.
Des fois di nga
ñu ngi ci Baye Fall maa bi ba tey. Choco Baye Fall la.
Des fois di nga def benn vidéo, nga toog xool sa bopp naan ndax kii Choco la wala loolu. Des fois loolu du la dal?
Waaw, dal na ma rek, dal na ma rek. Bien avant sama voyage bi ma ñëw nii Sénégal nii, dal na ma. Parce que dama ñëw ba ci biir avion bi, ma def benn vidéo boo xamante ni dafa yéeme daal, xam nga, parce que ku dem ba dugg ci avion, dem ba dugg ci duusu avion. Non, war nga fa xalaat leneen lu taxaw naan da ngay sinap naan duusu avion, duusu avion ay fo duusu avion. Xam nga nduruwul sax fii nit yéen baal ma, technicien yi sax da ñoom ñu ngi ree, parce que loolu la pour reetaan la, nit ñi jalonné, nit ñi béggee, parce que stress bi bari na.
Dëgg la.
Xam nga. Léegi bon, nga xool ci commentaire yi. Man moom Yàlla daf ma dimbali, du ma sax xool yenn commentaire yu bëri yi, parce que mënuma, awma seen jot. Parce que booy dox ci yoon nga bëgg a waaxu, bëgg a gaaw àgg fi nga jëm, bu dee ku la taxawuloo rek wax ci yow, nga tourné gestu tontu ko. Est-ce que di nga gaaw àgg?
Déedéet.
Boo ànd ak nit te mu romb la dem ba àgg, yow nga toog. Donc loolu la, metti metti na, mettiwul. Mais ñun succès duñu jaaxal, ndax Yàllay kese moom la ñuy demee. Waaw, ndax dugguñu ci ndax dara. Maanaam aar bi sax moom moo ñu xëcc ci boppam. Comprendre? Waaw, aar bi moo ñu xëcc ci boppam, mais nekkul ni sax ñu ñëw jug dem fekki aar bi. Ndax ku tëdd di nelaw ñu lay yee naan laan yaa ngi def buzz, yaa ngi toj. Yaa ngi nelaw, yow yëgoo ko. Kon loolu doy na sant Yàlla. Ñaata ni ñooy def lu nekk ngir bëgg ñu gis leen, ngir bëgg ñu dugal leen, ngir bëgg ñu wane leen.
Dëgg la.
Tey jii nii sama rase yi ma bàyyi nii sax yaa ma ko may, moo tax yaa ma ko ñaan sax ma naan yaa ma ko may, moo tax ma bàyyi ko nii. Mais sinon ñi ngi sant daal, ñi ngi sant.
Mais yow lan moo lay inspiré? Yow vidéo yi da ngay toog nii xalaat ko wala da lay dikkal nii nii rek quoi?
Non, vidéo yi mooy li ma wax rek si njëlbeen bi laay ñëwaat. Don la ci man. Yàlla xam ne du ma répété. Du ma sax toog di bind. Ñiy wax ak man tout le temps xam nañ ni man ma vocal la moo gën a yomb ma bind la message. Pourtant mën naa bind nag. Bien vrai que élève artistes yi laa yam.
Foo yam?
Classe artistes yi fi Youssou Ndour yam.
Fan la Youssou Ndour yam?
Xam nga Pape Diouf yam fa.
Man kay xaw ma.
Yow Oumou Sow yam fa. Xam nga Waaw, élève bu góor ñi rek.
Non, man xaw ma, waaw.
Fi nga fi LU yam. CM2. Xam nga. Ñuy wax waxu entrée en sixième, nga ni sama bopp ay metti, affaire yooyu ba defoo, parce que xam nga ni boo defee doo am. Nga naan di tego rek am noo def. Élève bu góor ñi laa yem. Fa laa yem, fa laa yem. Waaye nag réccuwuñu tamit liñ ci jot a jàng. Lenn rek la ñuy réccu mooy li tax ñu teel ko bàyyi. Ndax tey xale yi jàng laa ci encouragé, nañu gën a góorgóorlu, ñu continuer seen jàng. Parce que tey bon, boo génnee ci biti ngay xam valeur u jàng. Xam nga bu nekkee xale, sa yaay di la jàngaloo, surtout mu lay dóor ngir nga jàngi, doo ko xam. Boo moytuwul sax da nga naan non, mère bi Yàlla na fi gaaw a jóge quoi, wala paa bi Yàlla na fi gaaw a jóge, ndax daf may dóor di ma jàngiloo. Fekk sa njëriñ la ëllëg. Waaw, ndax tey boo demoon Europe tey, am na yenn zone yoo xamante mën nga voyager dem ba fu la neex ci àddina, ci Europe, te doo gis sax maanaam fooy jëndee billet. Da ngay ñëw, machine nga fay fekk, bés bouton, kac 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 kac, xool, tak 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 tak, nga retiré sa ticket, nga dem. Donc bu jàng nekkul ci yow, yooyu yëpp doo ko mën, dafay metti.
Dëgg la.
Donc xale yi nañu jàng.
Léegi star la. Léegi lan moo yow?
Choco lan eh lan?
Non, léegi star nga.
Non, non, doo ma ko nangu.
Non, star nga, star nga. Léegi la Par rapport Choco bi nga xamoon, sa tur dëgg-dëgg nan la sax?
Non, duma ko nangu. Waaw, suma tur dëgg-dëgg Malick la.
Malick.
Malick.
Waaw, Malick bi nga xamoon bi passé ak Malick bii nii, lan mooy différence bi?
Waaw, di sama différence bi mooy maanaam tey Malick bu njëkk ba, ñu mu xamoon rek la xam ak ay waa këram. Ku ko bëggoon a woo jot ko vite fait la, parce que ku ne xam ne ni moom Simplicité moo yàgg nekk ci moom. Mais tey bu ñu demee ba nga am relation ak àdduna bi yëpp, tey ñi la gën a jege sax mën nga leen ñàkk ci loolu. Loolooy li ma gën a metti ci succès bi. Te yëguma succès bi, doxewuma ko, mais ñi nga xamante ni dama leen bëgg démb ak barki démb, tey sama temps mayatuma ko. Mooy sànq rek ma la ko wax, dama mel ne ku doon entraînement fu mu toll nii, boo bësee fii sax day metti.
Bës.
Bàyyil noonu. Xam nga des fois ñu dugal la foo xam ne da ngay yéeg ci ay montagne ak lu ngeen xamul. Donc Malick boobu dama koy namm sax, mais lii la Yàlla dogal ci man tey, no stress soo ko no stress.
Ñu gis
Bëri na coono trop nag, no stress.
Ñu gis nga artistes yu bari say gaayan lañ. Ñu gis ne da nga yaatal affaire yi. Lan mooy sa relation artistes yi?
Waaw, artistes yi, waaw, ndaanaan ñoom samay ndaanaan laa leen woowee sax. Samay ndaanaan laa leen woowee, comme ni nga koy waxee El Hadj. Ñoom suma relation ak ñoom, maanaam liggéey la ñu boole, liggéey ci relation, liggéey la ñu jàppante. Waaw, parce que dañu am ñoom ci lu ñu ne di ci dox, di ci bay seen waar. Man it ci sama côté, ci li ma nekk ci suma génération, ma ciy bay suma waar. Ba tey Yàlla def ñu dem ba jotante ci kaw. Donc loolu indi suma relation ak ñoom. Parce que ku ci nekk ci ñoom rek am na lu may def ci yow, waaye yow it am na looy def ci man. Donc link la. Ñi nga xamante ni ñoo nekk ci Sénégal ci milieu showbiz xam nañ lan mooy relation link. Donc jàppal ma jàpp la. Et puis boo amee bis ma taxawu la, man su ma woowee te aussi nga ñëw taxawu ma. Donc looloo waral bi ma ñëwee Sénégal ba léegi tooguma. Parce que su may link la, su may am di jàmm lañ, su may relation lañ, te faw ma taxaw leen aussi, faw ma nekk seen ginnaaw. Dooleel leen, ñoom it dañ may dooleel. Kon donc affaire bi jàppal ma jàpp la rek. Loolooy suma relation ak artistes yëpp nag.
Dafa am loo xam ne boobu gars yi koy wax nag, man waxuma. Xam nga gars yi koy wax, man waxuma.
Yan gaa, yan gaa?
Non, gars yi rek.
Gaa yan?
Xam nga gars yi ñoo Mais da nga may da ngay bàyyi ma laaj la kay.
Non, man yii moom. Loolu du ma ko nangu parce que man yii moo met Sénégal gaa yi.
Waaw, d'accord.
Dégg naa.
Waaw, d'accord, mais tamit ñun xam nga dañuy ñëw pour leerlu rek.
Waaw, d'accord.
Xam nga loo seexee Oumou Sow?
Waxoon naa du ma ci wax, El Hadj. Waxoon naa la sama diggante ak Oumou Sow du ma ci waxaat.
Mais leeralal gars yi rek, gars yi ñu.
Non, dinaa leen leeral. Waaye nag moo ko internet yi bu ma ko kenn laajati, ndax du ma ci waxaat. Su ma diggante ak Oumou Sow, maanaam jigéen la ak góoram, jigéen ak góoram, nit ak càmmiñam, xaritoo gu dëggu gu sincère. Donc loolu la kase nag, xaritoo gu dëggu gu sincère. Ma bëgg ko, jàpp ko, mu bëgg ma, jàpp ma. Loolu wooyu suma diggante ak Oumou Sow. Yéen nag mbokk internet yi nga xam ne da ngeen sob.
Amul leneen, Amul, amul, amul.
Yéenay wax lu leen neex, wax leen rek. Ñun moom
Amul, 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 amul leneen quoi.
Non, amul leneen.
Ah.
Sow sa boor Oumou Sow. Sama diggante ak moom loolu la, amul leneen, sama xarit la. Waaw, góoram laa, moom sama jigéen la. Maa ngi koy nuyu de passage.
Te yow lan nga dund loo xam ne bi ngay def say vidéo ba léegi nga dund si loo xam ne mu neex la torop torop torop? Bu dul say vidéo sax, sa live, loo xam ne mën nga ko partager mbokku internet.
Loo xamante ni def naa ko mu neex.
Dund nga ko mu neex la torop, doo ko fàtte.
Oh, maanaam benn rek, am naa ci yu bëri.
Waaw.
Mais tey boo ma laajee benn laa lay wax. Xam nga nit li ko gën a neex ci àddunam dafa bëri. Tey jii jotaay bi ñu def nii, man ak yow daan déggante depuis bi ma nekkee Barcelone. Émission bi ma ko ñaan boobu maa ngi Barcelone. Donc ma ñëw Sénégal, Yàlla def nga ne ci jàmm, ma ne ci jàmm, ñu toog di ko def. Yii tamit bokk na ci li ma gën a neex. Mais li nga xamante ne mën naa koo partager ak doomu aadama yi mooy bis bi sama taaw bu jigéen juddoo. Waaw, sama taaw bu jigéen bi mu juddoo, ma xool ko, tubaarkàlla, xam ne kii maay baayam. Xam nga li olof di wax naan doom sa doomu geñew. Ma xool ko xam ni kii maay baayam. Avec le temps, ndeysaan, surtout nag bu mu demee ba commencé sax bañ ma gis sàkkar Yàlla bi, ma xam ni nag waaw la bàyyi jëlee woon ca maam. Ñëw ci moom, mu ñëw ci man, ñëw na ci sët bi. Ma xam ni carrément kii suma doom la.
Ma téye ko, xaw naa jooy sax jour boobu. Loolu bokk na ci lu ma gën a neex man ci suma àdduna, suma life.
Ku dund lu neex di nga dund lu naqari. Lan nga dund loo xam ne mu naqari la trop, nga mën ko partager ak suñ mbokk internet yi?
Waaw, li ma waxoon fee rek laay wax, moo tax duma ko bantuwaat. Waaye bi ma ci mën a rappeler te di ko dund saa su ne mooy jamono bi nga xamante ni jóge naa fii dem tukki en 2006, dugg Espagne. Sama maam bi jur sama yaay, Tambédou maam Cheikh, ma koy ñaanal mu yeewoo aljana firdawsi, te gëm naa ni fa la yeewoo ndax baaxkat la woon. Def ci suma jàng lu nekk, daj ci man lu nekk. Man mu nekkoon xale di ñaan Yàlla moom mu lekk suma ñàkk daal. Lekk ci man loo xamante ni mën naa ne lii man maa ko liggéey. Jamono ma duggee Espagne, avant premier weer li Yàlla di def ay 3 4 jours xaw ma laa def rek am liggéey. Nekk ci tool yi, parce que boo amul kay doo mën liggéey ci empresa yi demee noonu. Ñu nekk Espagne di ma seetaan xam nañ li may wax. Donc ma commencé liggéeyu tool, mais doon noo am salaire bu baax. Ma yàqamte nag weer dee ba ma yónnee ko moom xaalis. Mu wax ni sama sët bi dafa bëggoon sët, rawatina man. Waaw, man famille bi ñëpp xam nañ ni sax moom suma xarit la woon. Avant weer bi dee mu génn àdduna. Loolu bokk na ci lu ma gën a naqari si suma life. Jotul lekk suma njëriñ man. Parce que mu fi jógee xale laa woon, moo tax. 9 ans.
Tey yaa ngi Sénégal. Noo gisee Sénégal ni ñuy dundee? Noo gisee Sénégalais yi? Xam nga tey boo doon changer dara si dëkk bi tey, yow lan ngay changer?
Xaj, est-ce que xaj na fii?
Non.
Xam naa ne Mak TV ñoom moom garaaw nañ, xam naa loolu, mais loolu day guddal émission bi. Mais xanaa ñu tënk rek. Tey bu ma amoon lu may changer ci mentalité sénégalais yi, dafa bëri, dafa bëri, te dama koy njëkkee nag ci sunu njiit yi. Ñu respecté population bi, jox leen seen cër, jox leen seen gëdd. Réew tubaab bi, xam nga tax ñu avancé, El Hadj? Dañoo respecté ak yelleefu doomu aadama. Waaw, déjà fii ci dëkk bi rek am na yenn buntu kër yoo xam ne boo fa rombee ñi la fii kër maire bi la, da ngay foog ni kër buur la. Dafay am garde corps, kuy dugg da ngay ñaan audience pour nga gis yow maire dëkk bi pour wax ak moom. Loolu dafa metti. Nga dem Europe, nga dugg di fay ndox wala nga dugg di xam nga jënd sax pain, yaag meeru dëkk ba da jëndi mburu nii ci mbedd yi. Mais Sénégal, gis nga mentalité yooyu bu fi gaaw la jug, borom doole yi ñooy am, baa doole yi di gën a ñàkk. Les riches bu ñu amee dimbali seen mbokk yu riches yi, baa doole yi gën a metti le sama genre gi. Yi ma metti Sénégal dafa bëri, hélas. Lu tax ñuy sow ci mbedd yi? Lu tax ñuy lekk banaana di sànni? Lu tax ñuy tux ci biir nit ñi? Lan moo tax tey gouvernement bi mënul fexe ba koñ bu nekk ñu teg fa benn pôlu mbalit? Même man mii dama koy def ci télé laa nekk de, damay génn fii naan sama café Touba, dama koy wax sax ki ma àndal, xoola xaw ma fu ma koy sànni de, damay mujj sànni ko noonu ci mbedd mi. Loolu est-ce que war na ma man? Mais gouvernement yi ñoo ci jàppul. Bu ñu defoon ay pôlu mbalit fu nekk, dina am ñuy sànni de, mais mbalit yi dina wàññeeku ci dëkk bi.
Waaw. Suñu xoolee léegi, artistes yi bari nañ, ñi siiw bari nañ. Mais léegi ñi siiw souvent dañ leen di dékk si loo xam ne lu ñaaw. Ñuy def loo xam ne naka su dul noonu, te ñooñu ay référence lañ war doon.
Dëgg la.
Loolu looy ban message ngay lancer? Par exemple le cas Rangou, tu vois, donc yow genre mel yooyu noonu, nooy lan nga leen di conseiller?
Waaw, man de li may wax rek mooy, xam nga dama tuuti sax ci conseil aate. Waaw, parce que tey dëgg la, yaa war a wax yaa ñu doy, yaa war a wax yaa ñu saf, taxul nga dàq fi wax, taxul nga gën fee mën a wax. Non, non, cër la bu la Yàlla séddee.
Ci population bi. Donc ku ñëpp di déglu nag, booy wax da ngay wax loo xamante ni sa aqulaay taalaa nga koy waxee. Tey man ci suma milieu, lu mu laaj dama koy def ci lu baax ngir ëllëg bu ma fi jógee quoi, parce que àddina yàggul. Yàgg nañu gis ku génn àdduna ñuy seetaan ay image am. Ndongo Lo ba tey lim fi woon ci lu baax bàyyi ko fi. Ñoom Njaga Mbay, keneen ak keneen, ba tey mu ngi des. Man loolu laay ñaan Yàlla imposer loolu ci Sénégal mu des fi.
Bon, comme artiste nga, ndaanaan nga. Tey liñ toog nii, boo doon improviser dara dara loo xam ne moom ngay may moo ko internet tey, looy improviser, lan nga ñuy may?
Lu ma leen may?
Lu la neex, lu la neex.
Xanaa doo danga muy léebloo de, man de léeb mënuma ci dara.
Loolu ñun daal yow la ñuy seetaan.
Su ma amoon lu ma leen may ci lu neex. Non, du ma leen may. Xam nga man sama jaar-jaar rek dafa neex.
Booy la.
Du ma ko léeb de. Dëgg laay wax.
Dëgg.
Ku dee yàgg sa bàmmeel. Keroog damaa dem ci seenu Pape Diouf. Samedi bi. Non, ba ca topp. Laa demoon, xam nga X5, Pape Diouf di fa tëgg. Sama magu bopp la. Bi ma ñëwee ñu accueillir ma, macha Allah. Donc ma war a yéeg ci scène bi, jàkkaarloog moom, def sumay show yi ma yàgg xamee. Donc voilà. Bi Papa Diouf jëlee micro bi rek ba naan soo ko jaawale woo ma, ni nga mel ren ni nga mel déwén, jaawale woo, xam nga ni nga mel daaw noonu nga mel ren, jaawale woo ma. Affaire bi neex. Gars yi yuuxu ci salle bi fees ka fa waaye ma daw songi scène bi. Mais naka laa teg sama benn tànk. Mu naan soko nga ni laat, soko nga ni laat, ba daal ba yëkkati lii rek. Xam nga déchiré laay faral di sol comme nii. Fii nii ba fii aj xotteeku. Yaa ngi dégg? Léegi nag mënatuma tëb di fecc ay baara mbay ak ay bëkkate yooyu noonu, mënatuma def dara. Ma mel ni daal ku ñu tënk ci scène bi. Pape Diouf naan soko nga ni laat, ma naan ne jaawale woo ma, ni nga mel ren ni nga mel déwén, jaawale ma naan ka waaw waaw, jaawale woo ma la kay, ndax wooy nga ma rek sama tubéy ji xotteeku, jaawale ay waay waay waay. Pape Diouf, wax naa ko Njambe Gueye, na ma Njambe Gueye fay sama tubéy ni ma Pape Diouf def ci seenam dëglu dëgg yoon. Jàkkaarloo mu woy ba rek man di nii rek tubéy ji xotteeku ba fii. Ba pare nag xam nga gars yi dañu garaaw, cameraman yi am na ñoo xam ne nii lañ def nii di ko filmer nii. Non, Sénégal dañu garaaw. Bu ñu gisee maanaam benn erreur nii du non saa ñu jël caméra yi sànni ko feneen. Mais non non. Mu ngi naan nii rek, man maa ngi bañ mu am leneen lu mu fa jël. Maa ngi fecc di ko systèmal naan nii rek di yëgaayu. Di yëgaayu ma wàcc seen bi ñu naan man waa Soko tey moom dafa mel ni yow. Tey moom noo stressé de. Ba ngaan wee doo stressé. Tubé joxoteeku na. Mënatuma yëngatu.
Ndeysaan.
Loolu laa amoon lu may may gars yi ci lu neex te lu histoire réelle la nag.
Dëgg la.
Waaw, ñi demoon Pape Diouf bii passé xam nañ li may wax. Seetaan nañ ko aussi.
Tey lan Lan mooy projet Choco?
jàllal na ci. Projet Soko damaa yaatu projet nag. Ndax mooy li ma wax rek ci plateau yi ñu ma jot a invité yépp. Soko bëgg na maanaam fu mu juddoo, yaroo fa, màggee fa, mu am lu mu servir waa goxam boobu. Te bëgg naa képp koo xamante ni citoyen nga, fa nga juddoo, yaroo fa, màggee fa, nga am sax même bu dee xam nga benn affaire bu ñuy jaxee ay ndox sax nit ñi di ko kii, xam nga benn genre petit business. Comme tey de passage li Ali Dia def. Sa directeur Ali Dia suma xarit la, tey li mu def. Loolu képp ku dëkk Yaraax fierté la ci moom. Comprendre damay taxaw ak moom ma ne ko tey bu ñu amoon Yaraax ñun cinq Ali Dia kese rek, cinq rek, ndax tukkiwul fàtte, tu vois, xam naa ko bu baax, nekk grand bu baax. Donc ñoom loolu ñu def jëmmal ko Yaraax di fi télévision muy Mak TV bii nga xamante ni ay image am dafa leer, macha Allah. Ñoom góor techniciens yi, xam nga ñoom El Hadj, gars yi jàpp ci di liggéey liggéey bu xarañ, di ci jëlee seeni di ci am luñ ci. Loolu man maa ngi rêvé aussi am lu toll noonu. Mais xam nga man lan moo ma dugal? Damaa njëkk si tam ma xaalis. Xam nga loolu la. Mais kaw man la, kaw man loolu yàq dëkk bi nag, koo romb nag mun la kaw man, Nag sonn nañu nag, dama koy wax nag de passage, ndax kawmaan bi day liggéey fële dafa sonn ñëw, nga taxaw moom saa nga nuyoo ak moom, ndax moom kawmaan bi dafa ñëw nam la. Moo tax ma jëm ay boo jëm poussière daa bind, moo tax ay carax la sol. Lu baax loo sol ko toogal mun la jox ma chemise bi, jox ma tubéy bi, jox ma daal. Même yéen waa Mak TV jox ngeen fi benn t-shirt boo xam ne da ngeen ci bind Sogo No Stress TV ak benn casquette. La dernière fois bi ñuy kii, mais da ngay gis ni am na ñoo xamante ni dañ may woo.
Coupé.
Dañ may woo, am na ñoo xamante dañ may woo di wax ci yére boobu noonu, dañ ma koy ñaan. Xam nga ñoom lu ñu gis si nit ku jóge Europe rek, ñoom pour ñoom da nga leen ko war a may quoi. Complexe boobu dox noonu ci diggante gars yi, nekk loo xamante ni nekkul lu ma rafetlu quoi. Parce que pour man nit war na am personnalité ak dignité ci boppam. Tey benn kawman bi jógee Europe, xam nga, avant muy ñëw yaa ngi doon solu, yaa ngi daan lekk, yaa ngi daan naan, yaa ngi daan bëggee sans moom. Boo ko gisee mu ñëw, amal sa fulla, am sa fayda. Moom dafa liggéey woon ñëw, yow yaa ngi si réew mi, yaa ngi liggéey. Gars yi boo leen fekkee fële na le non, bu ñëwee fii may la 100 sax du xolal. Non, da ngay jël rek def sa poche quoi, ñaanal leen. Ndax dañuy sonn de. Am na si ñoo xam ne yëre bu baax sax duñ ko sol ci kaw ba. Boo solee lu baax sax ñu romb la naa mais kii dafa ñëw immigré wala dafay bëgg a dëkk. Boo dawalee oto bu rafet foofu sax ñu ni kii dafa mu dawal oto fii, xanaa xalaatul ñibbi. Boo solee yére bu rafet ñu ne kii xanaa xalaatul ñibbi. Am ñoo xam ne duñ fa lekk, duñ fa naan, macaroni la ñuy dundee, spaghetti. Bu ñëwee fii doo seetlu, am na ñoo xam ne bu saa bu ñuy génn seen kër ay dañuy dajji yére yu bees dong la ñuy sol. Moo lay waral ni daaw ñu solu foofu. Du ñëpp nag, waaw, tooñu ma kenn, du ñëpp. Am ñoo xam ne déodorant sax da nga leen romb ci biir métro de train yeeg yooyu, xoolal seen pokotaan di xeeñ, di xeeñ. Te Europe ay déodorant nu mu fa yombee, ay parfum, xam nga. Lépp li ngay gis ñu koy importer di ko indi fii, fa foofu lañ koy defaree. Mais dañuy dajale lépp bu ñëwee fii.
Lan ngay tàggatoo ak suñu mbokku internet yi?
Waaw, mbokk internet yi, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaw, di jiital nuyoo bi waa Mak TV, di leen bëggee, di leen siyaare, di kontaan ci ñuy seet si bi ngeen ma seet si aussi. Donc di jaajëfal ñëpp rek, di wax ni nañu gën a góorgóorlu nag. Waaw, te bàyyi agression bi. Moom laay tàggatoo, agression bi ñu metti bi ngeen nekkee ci réew mi, ngeen ba ko.
Sécurité.
Te dem liggéey ji. Am réew liggéeyee ko yor. Na ñëpp takku, bu ñu xeeb dara. Man sax bi ma nee ci réew mi, mécanicien laa doon liggéey, mburuk iwel daaw ma talal suma loxo di ñaan asgor moomu ko may ma, may ma bu dul jeex. Bu yàggee dañu lay jéppi, dañu lay jéppi. Liggéey ñàkk tedd jariñu. Loolu laay tàggoo gars yi, wasalaam.
Waaw.
Man kenn du ma fekk si du ma dóor.
Yéen a ko gisandoo, mbégte ak bànneex lañ amoon jàkkaarloo ak suñu ndaanaan muy Choco No Stress. Di kontaan si disponibilité am vraiment, di kontaan si képp koo xamoon yaa ngi toog di seetaan Mak TV. Di nuyu bu baax, di siyaar bu baax góor sama caméraman bu ñaawar bi ak toute l'équipe de Mak TV. Di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Ñu leen jox dig daje si beneen émission si sama ndaanaan.